Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Dajjal nag, ni ma ko waxee léegi, mooy fitna ji gën a rëy. Yonent bi dafa wax ne diggante bi Yàlla sàkki àdduna ba bi muy jeexee, amul fitna ju fi gën a rëy fitna Dajjal. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bare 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 bare. Waaye nag jox nañu, wax nañu itam màndarga yi nga xam ne ci lañ koy xàmmee, mooy ak génnam, kañ lay génn, te ak génnam dana fekk jamono moom jaxasoo lool, ay xeex bari lool diggante jullit ñi ak yéefar yi. Loolu yonent bi wax na ci lu bari bari, dañ xaa ñu bañ cee taxaw. Ba tey bokk na ci màndarga yi nga xam ne moom la yonent bi wax njëkk Masiixu Dajjal di yow, mooy xiif bu méttee métti ak coon, maanaam xeetu bekkoor bu rëy rëy boo xam day am njëkk Masiixu Dajjal. Ndax yonent bi dafa wax ne dana am ñetti at yoo xam ne at moo xam ni lim daa taw buñ ko xaaj ñetti xaaj, benn xaaj ba rek moom lay taw. Waaw, maanaam moo maanaam ñaari xaaj rek mooy ñëw moom lay taw. At ma ca topp buñ xaajoon lim daa taw ñetti xaaj, ñaari xaaj rek, maanaam benn xaaj bi rek lay taw, ñaari xaaj du ko taw. At ma ca toppaat nag moom dara du taw, moom du taw dara. Wala nag bekkoor am bu rëy rëy rëy, nit ñi nekk ci coono yi ak xiif bu métte métte métte, jamono yooyu nag ci lay génnee. Ba tey bokk na ci màndarga yi yonent bi wax ne mooy jiitu ak feeñam, mooy dana dem ba nit ñi fàtte ko daanaka, nga xam ne kenn du ko fàttalee, nit ñi duñu wax ay waxam. Jamono yooyu itam lay feeñ. Ay màndargaam itam mooy moom nit lay doon koo xam ni ay tànkam day soree, ba tax na ab doxam fi ne dox bu ñàng lay doon. Kawaram itam kawar gu fëndooñ lay doon. Benn bët bi itam day doon bët bu pat. Yonent bi daana wax ne sunu borom moom pëttul, te Masiixu Dajjal dafa pat. Yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ne day feeñ ci moom. Diggante ñaari diggante xar kanam gi dañ ci bind kafara, nga xam ne jullit ñëpp koy mën a liir. Bërëb bi muy génne itam am nay wuute yu bare bare, am na ñoo xam ne Xuraasaan la gën a jege, te mooy ci Asi, ci diggante Iran ak digal boobu ñooy Xuraasaan mi ngoog, waaw, ca Iran mi ngoog. Am na itam loo xam ne itam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ñuy wax xadisu ki ñuy wax soxna Fatima bintu Qays nett na xadis boo xam ni bu gudd a gudd la, Tamimu Daari, xadisu Tamimu Daari leeral na loo xam ne itam ba tey gën naa jaxase mbirum Dajjal. Ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw nettali ko, yonent bi woo waa Madina gépp, ba ñëwee mu wax Tamim na ko nettaliwaat, Tamim nettaliwaat ko. Xadis bi gàttal gi mooy Tamimu Daari dafa wax ne dañoo mës a dugg ñoom ab bato wala gaal nekk ci biir géej gi. Yàlla dogal nag ñu réer lu mat weer woo xam ni duusi géej leen di awante, xamuñu fu ñu dem. Ba teer nag ci benn dun boo xam ni ndox rek, ndox moo ko wër ci wet yëpp, xamuñu nag fu mu nekk ci kaw suuf moom. Noonu bañ fa teeree am benn mbir bu génn boo xam ni kawar gee ko muur ci wet yëpp, léppam kawar la moom, doo xam ne kaw gi suuf gi gisoo dara, léppam kawar la, kawar ne ñu ne ko yaay kat, mu ne mooy al jassaasa. Ne ñu ne jassaasa mooy lan? Mu ne leen daal yéen am na ca néeg ba la ngeen di seet mbërngal mële, am na fa koo xam ne moom yitte woo na leen booy ngeen dem gis ko.
Nee na ñu tàmbalee tiit ndax jàpp ne kii moytu seytaan lay doon wala ginnaaw moom xam, maanaam mu xamee woo kanam ak suufam moom. Léegi biñ ñëwee ci néeg boobu nag, ñu gis fa koo xam daal nit ku mel noonu, mbindeef mel noonu mosu fa ko gis, rëy lool, waaye ni ngeen ko takk nag ceene ko ci ay bërëb ndax loxo yi noonu. Bi mu ñëwee moom moo leen laaj ne leen yéen fu ngeen jóge ak luy seen mbir, ñu leeral ko niñ def ba réer ba agsi foofu. Mu laaj leen nag ay laaj leen tooli tàndarma ya nekk biisaan nu mu def, ndax mi ngi meññ ba léegi wala meññetul? Ñu ne ko mi ngi meññ ba léegi. Ma leen balaa yegg dootu meññ. Mu laajaat leen Buxayratu Tabariya moom it ndax ndox nga ma ngi am ndox ba léegi wala amatu ko. Buxayratu Tabariya ma ngi ca diggante Syrie ak foofu ak Urdun, diggante boobu la ne Urdun ak fële ak Palestine. Mu leen balaa yàgg ndox ma dem, dootu amati ndox. Laaj leen beneen bëtu ndox itam, ñu ne ko moom it ma ngay am ndox, nit ñaa ngay bay ca ndox ma. Mu leen balaa yàgg moom it ndox ma dem. Mu laaj leen itam ana nabiyul ummiyina, mooy yonente bu arab yi, ndax feeñ na? Ñu ne ko waaw. Nu mu def ak ñoom? Mooy leen ñoom de ñu bari ñoom topp nañ ko. Mu ne leen nag xanaa kon man sama mbir leemu kii. Ne leen man nag maay masiixu dajjal, balaa yàgg danañ ma bàyyi, bu ñu ma bàyyee ma wër suuf sépp ba mu des Màkka ak Madina rek laa du mën a dugg. Wax ca wax yu bare bare bare. Nee na loolu nag bi mu ko waxee yonente bi moom Tamim daa ñëwoon di jébbalu si, ab nasaraan la woon yaakaar naa. Bu ñëwee ne yonente bi woo waa dëkk ne leen ngeen ñëw déglu li Tamim di wax. Loolu day war ne kon moom mi ngi dund moom masiixu dajjal. Moo leen balaa yàgg danañ ma bàyyi ma génn, te bu ma génnee adduna sépp naa ko wër. Am na nag ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dafa am ci wetu Amérique, wetu fi ñuy wax Floride, benn triangle boo xam ne moom la ñuy wax musallasu Bermuda, triangle boo xam ni daanaka gaal du fa romb, gaal gu fa romb day suux, avion yi itam avion bu ñu ar ci kaw di ci ëpp day daanu wala mu def accident. Ñu bari na dañuy wax ne foofa fa la Masiixu Dajjal ni, waaye loolu ba tey amul firnde, amul firnde, mënu su cee am tegtal. Donte nag bërëb boobu moom bërëb bu xoromu la, mu ñuy wax musallasu Bermuda ci wetu tefesu Florida ca Amérique. Diggante la boo xam ne moom musallas, sakk musallas la amee ni triangle yi nga xam ne Yàlla daa dogal ci atum 1850 rek jamono yooyu not maanaam lim nañ lu xaw a jege 50 gaal yoo xam ne suux nañ fa, nga xam ne gaal gu agsi ba foofu rek day suux. Alors ba fi ne nii borom xam-xam yi xamuñu ma lan moo tax gaal yi dafa suux. Ñenn ñi dañuy wax ne suuf si, suufu géej gi dafa am tremblement bu ci am boo xam ni mooy tax gaal gi bu ci tollee faaw mu suux. Am ñu ne loolu it mooy def effet ba avion yi buñ ko jegee moom it dañuy daanu. Waaye lu mën a xew foofu moom bërëb bu xorom la. Waaye loolu it ba tey kenn mënu ci dog, moo tax jëmmi bërëb bu mu ne moom Masiixu Dajjaal moom kenn mënu la ko wax, Yàlla daal moo ko xam, moo ko tënk ci bërëb. Nit la koo xam nit Yàlla bu mu nu fi fekk, man loolu lay wax ba mu suñu pare mi ngoog. Masiixu Dajjaal nag buy feeñ am nay màndarga yoo xam ne moom la ñuy xamee ne mi ngi waaj a ñëw. Yooyu yonent bi tudd na ci arab yi dañuy gën a néew, dee ba arab yi néew. Arab yi gën nañoo bari nag fi ne nii niñ leen xamee ni gën nañoo bari, arab yi moom dañoo yàgg bari. Loolu yonent bi tudd na ko ci. Bokk na ci lim ci tudd itam malxama, mooy xeex bu mag boo xam ne day dox diggante jullit ñi ak ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi ak kii juif yi. Xeex boobu moom juif yi sax dañ koy tudd lu bare bare, lu muy tudde ñoom xër magadoon yaakaar nañ ko, Xeex boo xam ne ñoom dañ koy waajal, maanaam diine yëpp ko xam, xeex boo xam dana am moom bu mag ci mucc jamono. Xeex boobu itam ginnaaw xeex boobu la Masiixu Dajjal di feeñ. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadiis imam Ahmad, wax ne imraanu baytil muqaddasi xaraabu yathriba wa xaraabu yathriba xurujul malxamati wa xurujul malxamati fatxul Qustantiniya. Qustantiniya mooy capitalu Turki, Istanbul. Wa fatxul Qustantiniya xuruju Dajjal. Ba tey bokk na ci mandarga yi nga xam ne balaa Dajjal a ñëw foofu faw loolu xew. Yonent bi waxoon na ne bekkoor bu méttee métti ak taw boo xam ne maanaam at yoo xam ne li daa taw ñaari xaaj yi moom mooy lay taw, at yi ca topp lim daa taw benn xaaj bi lay taw, at ba ca topp nag du taw dara. At yee nag bu jàllee nag ci la Masiixu Dajjal di ñëw. Yooyu it ba tey Yàlla def na at yu mel noonu yaakaar naa ñëwaguñ. Am na ñetti fitna yoo xam ne waxoon nañ ko ci ginnaaw, waxoon nañ ci lu bari yoo xam ne Yonent bi tudd na leen ne faaw ñu ñëw ba jàll Masiixu Dajjal doog a ñëw, mooy fitnatul axlaas ak fitnatu sarra ak fitnatu duhayma. Ñetti xeeti fitna la yoo xam ni Yonent bi wax na ko ci xadiisu Abu Dawud bi nga xam ne waxoon nañ ci lu bari moom it. Léegi nag Dajjal naka lay génne? Dajjal ni muy génne moom mooy bis bu neexee suñu borom rek tabaraka wa taala. Dañ ko tënk fi bërëb, ginnaaw dañ ko tënk moom faaw de saa yu neexee suñu borom rek ci lay tënk, ci lay génne. Waaye nag soxna Xafsa Seydina Abdullah ibn Umar mbokkam mas na ko ñëw wax ko ne ko dama dajeeg Saafu ibnu Sayyaad, nga xam ne waxoon naa ne ñu bari dañ ko tegoon Masiixu Dajjaal ci jamono yonente ba. Dama dajeeg moom wax ak moom ba mu mer, waaye bi mu meree neen daa funki ba mujj fees del kii bi yoon wi. Neen Cheikh soxna Xafsa ne ko yow xanaa kooku bu ko merlooti, ndax xanaa xamoo ne yonente bi nee na Masiixu Dajjaal ci mer lay génne. Moo tax borom xam ne kon moom xëy na mooy mer, maanaam ay mbiree xew mu mer, Yàlla def mu jaare ci génn, wala ay jafe-jafe yoo xam ni day tàngal xol yi mooy am mu jaare ci génn. Mel na itam du yàgg ci kaw suuf bu ñëwee moom Masiixu Dajjaal. Yonent bi wax na ne kal xaythi istadbarathu riix, gaawaay bi day mel ne ngelaw, maanaam njëkk muy taw ngelaw yooyu fii jaar ak diggante bi ak simila saale mu taw, diggante boobu ni muy gaawee daanaka noonu la ñëwug Masiixu Dajjaal di gaawe akuk demam akuk génnam fi. 40 itam la fi am ci yenn riwaaye yi, am ñu ne 40 fan, am ñu ko firee 40 leneen, waaye 40 fan mel na ne moo gën a dëgër. Waaye nag fan yooyu bokkut ak fan yii nii masalan, dañ ci am bis yoo xam ne day tolloog at ci sunu at yi, am bis yoo xam ne day tolloog weer, am bis yoo xam ne day tolloog ay bis ay bis. Saxaaba yi sax laaj nañ yonente bi maanaam bis yooyu buñ ci àggee nan la ñuy def ci julli yi, mu ne leen leen koy nattale, leen koy nattale, xam li ngeen bis yi ngeen daa am, bis yu nattale yi, waxtu julli fu mu fa mës a jot, wax maanaam ngeen nattale ko xam ne fii kat tisbaar waroon naa jot nga julli foofu tisbaar, wax dañ koy nattale di jullee noonu. Loolu ba tey itam dinañ ci taxaw xam naa ci kanam, waaye lu xel nangu la, maanaam du maanaam jëmmi suuf si moom ci mujj gi moom mel na ne dana bari yu ci xaw moom. Fi mu ne suuf si xam nga day wër boppam, day wër boppam wër bu gaaw, moo indi 24 heures yi, maanaam bu wëree ba dellusiwaat fa mu jóge woon, loolu mooy 24 waxtu yi. Wër boobu nag fi ne tey bu gënoon a yeex rek masalan, maanaam daw bi muy daw di wër boppam nii bu gënoon a yeex fi mu ne, waa xam nga jamono ji day gën a bis bi day gën a yàgg xam nga, te loolu lu mën a am la, lu mën a am la, te borom xam-xam yi scientifique yi ñu ngi wax lu mel noonu, lu mën a am la. Dem ba suuf si ni muy wëree boppam yeex ba benn bis diire masalan lu yàgg ab semaine wala comme ni ñuy wax nii. Loolu moom lu yenu maanaa la. Léegi Dajjaal itam bërëb yëpp lay dugg moom ci kaw suuf ba mu des Makka ak Madina. Loolu moo root ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Makka ak Madina yonente bi dafa wax ne Dajjaal du fa mën a dugg.
Ndax ay malayka ñoo fay taxaw di ko sàmm. Bu dee Madina moom dana ñëw ba Uhud, montagne yu ñuy wax Uhud, dana fa ñëw ba taxaw fa. Ci ginnaaw montagne ma dafa am suuf soo xam ne suufu xorom la. Yonent bi neen dana ñëw ba foofu, dana taxaw ci kaw montagne ma sax. Am na xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ne Dajjaal dana ñëw taxaw ba ci kaw montagne mi, mu ne leen, fekk yonent bi booba xadis bu gudd la, dafa wax ne dafa wax yawmul xalaas, yawmul xalaas, wa maa yawmul xalaas, wa maa yawmul xalaas. Saxaaba yi laaj ko lan mooy yawmul xalaas, mu ne Dajjaal ci boppam day ñëw ba ci dëkk bii di Madina Munawwara. Nee na bu fi ñëwee ba taxaw ci kaw Uhud, day wax gaayam yi mu àndal ne leen, maanaam boobu du mën a dugg ci dëkk bi ndax malayka yi moom ñoo ko du may mu dugg, waaye neen fa lay taxaw joxoñ jàkk yonente bi ne leen hada qasru Ahmad al abyad, hada al qasru al abyad, noonu la ko yonente bi waxe, ne pale bu weex bële, bërëb bu weex bee, njënni lu weex le mooy njënnil Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Li ci yéeme nag mooy jëmmi photo yi nga xam ne moom lañ tiim jàkk yonente bi photo ko, bërëb ba daa weex wuuteeg bërëb ya ko wër. Jëmmi jàkk yonente bi daa weex tàll, photo yi ko satellite yi photo daa weex tàll wuuteeg yeneen kër yaag yi ci des. Lool ci lu yéeme la ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom dana ñëw ba ci ba jege foofee. Bu ko defee bokk na ci fitnaam nag. Fitnaam nag wax naa ne, waxoon naa keroog ne fitna ju rëy la, ndax yonente yi, yonente mosu fee jaar lu mel ne daa wax aw nitam ne leen am na fitna juy ñëw te mooy fitna yu masiixu dajjal. Gis nga noonu bu ñuy julli sax faaw ñu ñaan Yàlla na Yàlla musal ci fitna yu masiixu dajjal. Mi ngo sëñ bi gis nga da koy tudd ci Matlabul Fawzayni, ñaan Yàlla musal nu ci fitna yu masiixu dajjal. Waaw, foofu it mën naa fi wax ne jëmmi sëñ bu mag bi itam gis naa ne moom wax na ne Yàlla musal na ko ci dajjal ci moom, dajjal ci moom du ko wut si. Waaye waxi ni nag ndax mën nañ cee déggee ne murid yi, dëkk yi murid yi, loolu it moom aaja na taxawal. Waaye sëñ moom wax na ne jëmmi dajjal moom du ko wut si moom. Am na bërëb yoo xam ne sax, am na ci bërëb yoo xam ne man am na fu mu wax ne laa yantaxi li jihati dajjalu, ah dajjal du ñëw, du jëm fi ma ne, fu ma ne dajjal du fa ñëw moom. Wala alladina bil fasaadi jaalu. Am na fu mu wax sax ne ay këram duuri ya laa yanxu laha dajjaalu, samay bërëb dajjal du fa jaar. Loolu moom lu wér la ni mu ko waxee, waaye ndax nun murid yi mën nañ cee dugg nga xam ne fii ne dajjal du fi ñëw, loolu moom xam na ajana kii. Waaye lu mën a xew, dajjal moom fitna ju rëy rëy la joo xam ni, ndax fitna ji mooy moom Yàlla da koy jox, dafa am ay xam nga nit ñi dañoo gaaw a gëm maanaam luy nuru xar baax yooyu, daanaka am ñoo xam ne yooyu rek moo leen mën a gëm. Te dajjal day yor ajana, ajanaam yor sawaraam. Tey boo ko gëmee mu dugal la, mu boole la ci ajana ji, boo ko weddee ci sawara, ci mu dugal la ci sawara wi léegi. Fi ne day am na beneen riwaay boo xam ne yonent bi day wax ne day yor ndox mu sedd guy, ku ànd ak moom mu jox la ca nga naan, yor sawara bi tamit boo xam ne ku ko weddi mu tàbbal la ca. Mi ngoog. Maanaam bokk na ci fitnaam itam mooy fi ne day ñëw ci dëkk woo leen ci ñu gëm ko, ndax moom day wax ne mooy Yàlla, moom day wax ne moom Yàlla mi daa yebal yonente yëpp, mooy moom mooy dikk den moom mooy rabbul alamin. Léegi waa dëkk ba buñ ko toppee, dëkk ba dina tàmbale taw naat, même jur gi sax ca bis ba dañuy gis jur gi tàmbalee maanaam yor am soow moo xam ne mosuñu ko am, jur gi am yaram daal di dégg nga, maanaam jur gi ka xam ne ñëpp dañu xam ne yu bokkut ak jur gi ñu amoon moom, jur gi ñi yooyoon sax dañu tàmbali dégg nga am yaram, ah amum soow, naataange daal di ñëw. Waaye dëkk bu mu jaar woo leen ñu bañ, surtout jullit ñi moom dañ koy xam, waaye dëkk bu mu jaar bu leen wooyee ñu bañ, fa saase bekkoor dina tàmbali, dootu taw foofa, du taw, te itam moom jafe-jafe daal fay tàmbali itam. Xam nga loolu lu xoromu la, maanaam ku ànd ak moom xéewal da nga ci daal di nekk léegi moom, ku ànd ak moom nag nekk di jafe-jafe.
Te nit ñi surtout jamono jii nii moom nga xam ne ñi alal ak yooyu du leen neex, moom bu ñëwoon moom dana bari gars yi xam naa ne moom. Bokk na ci li gën a yéemu ci mbiram it, yonent bi nee na dana ñëw ci sàmmum arab, ab arab yi la wax, waaye mooy dana ñëw ci nit rek ne ko yow sa baay bii nii nekk ci xabru bii nii, bu ma ko dekkalee mu wax la ne maay Yàlla, di nga ko gëm, di nga ma gëm? Nga ne ko waaw, mu daal dekkal baay bi, fëgg ko ne ko jugal, waa ji jug, daal di wax ak doom ji ne ko sa man maay sa baay, léegi kii nag mooy Yàlla mi nga xam ne moom moo fi doon yeble, na nga ko topp te gëm ko. Bu ko defee doom ji daal koy topp. Yonent bi nee na ndekete maanaam moom du yee baay bi, seytaane bi nga xam ne moo àndoon ak baay bi, xam kenn ku ne am na seytaane bu ànd yow, seytaane boobu lay dekkal mu yor jëmmi baay bi, yor kàddoom. Xam nga seytaane bi moom ginnaaw mu àndoon ak sa baay ba keroog muy faatu, dana xam kàddoom, xam ci moom lu baree bare bare, kooke mooy wax ak yow. Ba fi mu ne nii fi ne gis nga ñu bari ñoo xam ne jëflante gi jinne masalan ak i arwaax, dañuy wax taxdir arwaax, nga xam dañuy wax ne ruuxub saxaab yi nangam ñëw na waat, nga xam ne dañ naan ne maanaam ñoom seen bopp seeni baay yooyu dañ leen di gis ak ñoom nii ci bari seytaane yi ñoo leen di foyee, nga xam ne dañ lay indil ruuxu seytaane bi àndoon ak sa baay. Xam nga seytaane moom dañ fi yàggum, bu sa baay faatu itam seytaane moom dafay ne continuer. Boo dee nag ginnaaw mu xam na sa baay, xam ci moom lu baree bari, xam ci kàddoom, day ñëw nag di wax ak yow. Tax fitna jooju fitna ju rëy a rëy rëy la. Am na ñoo xam ne bu ñu leen dekkal loon seen baay rek mun leen topp leen ko rek, duñ ko daa topp, amul sikk, ñu daal di ànd ak moom dajjal moom. Bokk na ci fitnaam itam fitna yu bare bari la yoo xam ne xëy na buñ ko toppee, buñ ko kii du kii, waaye du ñëw ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk a topp. Ñi koy njëkk a topp moom ñi ci ëpp mooy juif yi. Juif yi moom daanaka ñëpp ànd ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yatba'u dajjala min yahudi asfahan 70,000 alayhim tayalisa. Wax na dajjal ñi koy njëkk a topp mooy juif yi, yahudi asfahan. Asfahan ci biir Iran la ne. Foofu ba léegi nii am na juif yi dañ fa bari lool, yaakaar na gën jaa néew. Ñu ngi koy xayma ci lu ëpp fanweeri, lu ëpp 20,000 jëm fanweer, diggante boobu lañ ko ñoo fa ne fi ne nii ci ay juif, ci ay yahud. Te yonent bi wax na ne foofa ñooñu ñoo koy njëkk a topp. Tayaalisa itam mooy mbubbi juif yi. Juif yi xam nga dafa am xeetu manto, du doon manto lu ñuy gàccoo ne lu mel ne kaala te du doon kaala. Loolu it ba tey juif yi moom foo leen gis dañoo xaaqaamaat yi, ñoom moom la ñuy gàccoo. Ñoom nag ñiy topp dajjal nag loolu yi la ñuy sol. Léegi nag juif yi kon moom mooy ñu ëpp ci ñoom. Juif yi itam gëm nañ ne ñoom am na kuy ñëw koo xam ni waxoon naa keroog ñi ngi koy xaar bu métti métti ñoom it, koo xam ne bu ñëwee ci la seen nguur di taxawe, ci la seen noon yëpp di daanoo. Wax ne surtout Seydina Daawuda ñoom la ñu wax ne moom la. Ñoom daa mel ni Masiixu Dajjal moom la ñuy xaar moom, donte duñ ko tuddee Masiixu Dajjal. Maanaam ni ma ko waxoon keroog, diine yëpp, diine ju ne boo seetloo am na jëmm ju muy xaar ci mujj jamono joo xam ne moom mooy lijjanti mbiram. Loolu nasaraan yi ñoom ñaar yëpp lañ gëm. Bu dee chrétiens yi ñoom gëm nañ Masiixu Dajjal, gëm nañ itam Masiixu ibnu Maryam, Seydina Isa alayhi salaam. Mi nga bokk na ñi topp Masiixu Dajjal itam mooy naafiq yi. Dëkk bu mu dem daanaka jullit ñi nga xam ne ay naafiq lañ. Xam nga jullit ñi moom ay naafiq dañuy nekk seen biir, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñëwee Madina, Madina ci moom day yëngu, suuf sa day yëngu, bu yëngoo nag naafiq yëpp ci la ñuy dem toppi Dajjal. Ak ñi nga xam ne dañoo xamut ak ñi réer ak ñu deme noonu. Ba ñi koy toppit li ci ëpp ay jigéen lañu doon, jigéen ñi it ak gone yi, yonent bi neen ñooy ëpp ci ñi koy topp. Mag ñi nga xam ne xëy na seen ngëm dëgër na ñoom du mën nañoo mucc moom duñ ko topp, waaye ñi ëpp ci ñi koy topp ay xale lañu doon ak ay jigéen. Du fi yàgg nag, waaye bis yi nga xam ne moom lay dajal, bis yooyu du bokk ak bis yi nii, bis yi day yàgg. Bis boo xam ne mën naa toll ne at, wala mu toll ne weer, wala mu toll ne ay bis. Waaw.
Kon loolu mooy masiixu dajjal. Yonente bi nag laajoon nañ ko laaj, saxaaba yi daan nañ ko laaj naka la ñuy def ba mucc ci moom. Yi mu wax ne moom la ñu mucc ci moom nag bari na, bokk na ci wax na ne man samia bi dajjali falyan'a anhu, képp ku dégg dajjal fexeel ba sori ko, bul dajeeg moom, ndax foo toogee ak moom di nga di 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 bu mu tudd da nga ko gëm. Maanaam dajjal ci jamono jooje la muy woote ak li muy doon ak réer ak i caaxaan day xaw a dëppoo xel. Xam nga xel moom léeg-léeg fi ne nun gëm gi nu gëm Yàlla tawfeex lañ am ci ngëm rafet ci nun. Zayyanahu fi qulubikum, ñu ko wax, wa karraha ilaykumul kufra wal fusuq, noonu la ko suñu Borom wax. Maanaam jëmmi ak kéefar moom Yàllaa ko ñaawal ci suñ kanam. Am na ñoo xam ne fi ne ak kéefar rek moo rafet ci ñoom, maanaam ngëm lu ñaaw la ci seen xar kanam, ci seeni bët. Am na ñoo xam ne gëm Yàlla moom loolu ak doye di ak kii lañ ko teg, maanaam lu ñaaw la ci seen kanam. Moo tax dajjaal it bu ñëwee jafe-jafe bi mooy la muy woote kum toogal ba wax la ba noppi day daal di yenu maanaa ci yow. Moo tax nag yonente bi ne ku dajeeg moom fexeel ba bul toog ak moom, bul ko jege fenn. Ba tey bokk na ci li nga xam ne moo ci musle mooy ñaan Yàlla mu musal la ci. Loolu yonente bi wax na ko, ku dajeeg moom na nga ñaan Yàlla mu musal la ca. Bokk na ci itam li nga xam ne moo ci musle dëgg-dëgg mooy jàng mokk mokkal njëlbéeni sóoratu Kahf, fukki ay yi jiitu sóoratu Kahf nee na mën ngaa mucc ci moom. Ku dajeeg moom it di jàng sóoratu Kahf itam yonente bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ne da nga mujj ci moom, da nga mucc ci moom. Ba tey bokk na ci lii musle ci dajjaal mooy masan dem ci bërëb yi nga xam ne moom du fa jaar. Loolu yonente bi wax na ko, Makka ak Madina ak Tuuba insha allahu taala, insha allahu taala. Mi ngoog bokk na ci itam li ciy musle mooy xam bu wér jëmmi mbirum dajjaal. Koo xam ne xamul dara ci dajjaal moom foo dajeeg moom mu dugal la ci lam ne moom, waaw loolu moom amul sikk. Bu ko defee itam dajjaal yonente bi wax ne jamono yi muy génn day kenn du waxati mbiram, bu mu day tax nit ñi fàtte ko. Buñ ko fàttee nag bu génnee nag la maanaam ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg ak ñi xamoon dëgg-dëgg lislaam ñoo koy mën a xam. Li ko fii jële nag moom yonente bi itam leer na ko, leeral na ko. Bu ñëwee ba Madina dana fa am je maanaam dana am waajoo xam ni kookee ci moom la mbiram di jeexe moom. Maanaam day ñëw ba Madina, bu ñëwee neen nit ñëpp di génn di ko seeti. Am ca nag koo xam ne nee na bu ñëwee moom ku gëm Yàlla lay doon. Day ñëw ba jàlloog moom ne ko yow de maa ngi seede ne ashhadu annaka dajjaalu alladi xaddathana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xadisahu, maa ngi seede ne yow yaay dajjaal mi Rasulullahi doon wax. Nee na mu ne mu dajjaal ne ko ne wax ñi mu àndal ne leen léegi ginnaaw nee na maay dajjaal, léegi xanaa man bu ma ko xaree ñaari gaal moom waa ji bu ma ko reyee, maanaam si ko ab si xar ko ñaari gaal dekkalaat ko, xanaa dana xam ne man moom du ma dajjal. Daal di wut daal di koy def noonu, wut ay gaay ñu jël ab si dagg, maanaam tàmbale ci bopp bi rek si ko ba def ko ñaari xaaj rek, mu daal di taxaw ne ko dajewaat, ñu dajewaat nekkaat jëmm ja jëm doonoon. Nee na mu ne ko léegi la wax, léegi la wax ba léegi waa ji nag nee na gën a dolli ku ngëm sax moom, ne ko maa ngi gën a fetli ne yow moom yaay dajjaal, maanaam waxkatu lu du dëgg nga, sabaanu dëgg daal li nga wax, kazaab nga boo xam ne. Léegi nag dajjaal bu ko rayaat nag, waaye bu ko bëggaa rey, bu ko bëggee rayaat nag, Yàlla day def nag duñ mën ci moom dara, duñ ko mën a rey, buñ tegee jeesi wala dara luñ mën a teg du dagg. Foofee nag fa la mbiram di feeñe. Bu ko defee nag malayka yi dàqe ko foofee mu dem baytul muqaddas, fekk booba mbooloom jullit ñi nga xam ne ñoom la Mahdi yu jiite foofee la leen di fekk. Yonent bi waxoon na ne bokk na ci liñ ko xamee mooy ab jëm dañ ci bind kafara, kafara wala kaafir boo xam ne jullit yëpp a koy mën a gis.
Xëy na ñi dul jullit mën nañ ko bañ a gis, waaye jullit ñëpp ko mën a gis. Mi ngoog bu Dajjaal nag jógee wëree àdduna bépp ba dem Madina Munawwara ba jóge fa nag lay dem nag Baytul Muqaddas ca Quds ca Palestine. Foofee nag la jullit ña dogu ci xeex ak moom, ne ba dogu ne nañ génn xeex ak moom. Ci leen di Yàlla defal tawfeex Seydina Isa wàcc fekk leen fa. Seydina Isa nag mooy rey Masiixu Dajjal. Moom bu ko Dajjal gisee rek di tàmbali seey, daal di daw. Dana ko topp ba fi ñuy wax Baabu Ludd. Baabu Ludd mu ngi ca digg fi ñuy wax Israël tey, nga xam ne suuf la soo xam ni suuf Palestine la woon. Ñoom juif yi ñëw nangu ko def fi ne ni ay camp, seeni camp nga, seeni militaire ak seeni soldat ña nga fa Baabu Ludd. Foofee nag la ko Seydina Isa di fekk faat ko. Lok léegi nag jëmmi Dajjal mi nag ak lim bare ay xadis yu ci wax ak borom xam yi ci ànd ak teewul nag am na ay borom xam yoo xam ne jàpp ne moom benn du am wala bu dee am du amee niñ ko jàppe nii. Loolu ba tey nag mat naa wax ku mel ne Cheikh Mouhamad Abdou loolu la jàpp, ak ku mel ne Mouhamad Fahim Abu Aybata. Ñu ngoog ak ku mel ne Mouhamad Rachid Rida. Mouhamad Rachid Rida moom jàpp ne dana ñëw, waaye nag niñ ko waxee naan day am sawara ak nangam naa yooyu la jàpp ne du ci am. Teewul nag ñoom moom jëmmi xadis yi moom yi ci rot daa leer. Masiixu Dajjal nag lu mat a tiit la, waaye yonent bi daal wax ne am na lu gën a raglu ci moom, te mooy ashirkul xafi, mooy ngistal. Daana wax ne ngistal laa gën a ragal ci yéen masiixu Dajjal ak yeneen ak yeneen. Kon mën nañoo taxaw foofu ci mbirum Dajjal, yan Yàlla musal ci moom te làq nu boo xam ne fitnaam daal du nu jege kan ci daraja Sëñ Tuubaa. Masiixu.